Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Ñi ngi sant Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala bu baax, bim nu mayee nu fekkewaat bis bu tedd bi ci béréb bu tedd bi ci mbooloo mu tedd mi, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo njabootam ak i saxaabaam yépp, di ñaan Yàlla ci ak mbaaxam mu dolli noo fayal sunu sëriñ, sunu yaakaar Cheikhul Xadim, fayal nu kilifa yu baax yépp ci liggéey bu am solo bi nga xam ne liggéey nañ ko ci lislaam. Te yoon yi nga xam ne xàll nañ ko bàyyi fi, te muy yoon yoo xam ne mooy yóbbu nit ñi ci ngërëmul Yàlla, Yàlla na Yàlla saxal nu ci yoon yooyu, ñu bañ koo wàcc benn yoon. Ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi fi toogee jotaayub sëriñ bi, sunu Borom gën ko fee yàggal bu baax, te gën koo wéral bu baax, te gën koo dimbale ci liggéey bi nga xam ne moo ci nekk ci sunu kanam, di ko liggéeyal sunu Borom ci toolu Sëriñ Tuubaa. Yàlla na Yàlla gën ko ci man ay may ay ndam, te lépp Yàlla na ko ànd ak ñun, te Yàlla na ko Yàlla nangu. Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Fadil Bousso mi nga xam ne it moo toog toogaayub sunu maam Alxaaji Ceerno Bousso, moom itam jiite njaboot gi ci liggéey bi nga xam ne moom la fi sëriñ bi nekke woon, mu wuutu ko ci ànd kook njaboot gi ak taalibe yi. Moom itam Yàlla gën ko fee yàggal lool, te Yàlla dolli ko wér lool, te Yàlla dolli ko ndimbal ci liggéey bi bu baax a baax, te lépp loo xam ne def na ko ci ànd kook taalibe yi ak njaboot gi, Yàlla na ko Yàlla nangu. Di ko siyaare nag bu baax, moo njabootuk suñu maam Alxaaji Ceerno Buso yépp. Di jaare ci moom nag di nuyu it kilifa yu baax yi nga xam ne ñi ngi ci béréb bi. Bari na ci ñoo xam ne tudd nañ seeni tur, waaye ñëpp rek ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bi, di ñaan Yàlla lépp luñ fi jàng ci Alxuraanul Karim, jàng ko fi ci ay xasiida, tudd ko fi sunu Borom subhaanahu wa taala, ak liñ fi def ci ay ñam ak bokk gi fi daje ak jullit ñi, lépp Yàlla na ko suñu Borom soppi ak leer, suñu Borom soppi ko ay ngërëm mu yees jëm ci jëmm ju baax ji, borom bis bi, sunu maam Alxaaji Ceerno Buso, ak mbokkam yu baax yi nga xam ne doon na leen fàttaliku ci bis bii, Cheikh Mahamadul Fadil, soxna Maymunatu ak mboolem seen bokk ya jiitu yépp. Yàlla na Yàlla saxal loolu ci ñoom, te loolu it Yàlla na doon ngërëm ci nun. Di nuyoo nag ab nuyoo boo xam ne mi ngi bàyyikoo ci sunu wayjur, sunu kilifa, Sëñ Abdul Baaxi moom Sëñ Xaasim. Xam ngeen ne miin ngeen ab teewaayam ci jotaay bi at mu nekk, waaye Yàlla dogal na at yu mujj yi nag yaramam nekk na yaramu mag, ba li ab xolam di bëgg lépp yaramam mënu ko. Moo tax bi bis bi jubsee, soññ na njaboot gi yépp ci luñ mën ci Alxuraan ñu def ko ak ay tudd Yàlla, jagleel ko sunu maam Alxaaji Cerno Buso, waaye ñaanal ci njaboot gii fi nekk, suñ Borom gën leen a saxal te gën leen a jàppale. Bi bis bi ñëwee it, ci suba bi ma xëyee la ma wax ne na nga fa dem, te bu ñu tolloo ci waxtaan wi na nga ñëw ànd ak Sëñ Abdul Wadood. Wax naa ko ni ngeen di demee, ngeen dem nuyul ma Sëñ Alxaaji, ndokkeelal ma ko te wettalil ma ko te taxawul ma ko, ndax moom kat foofa mu nekk man mii la fa nekkal, man mii fii ma nekk moom rek laa fi nekkal. Moo tax Sëñ Fàllu, yaa njaboot gi, ñu ngi leen di jottali nuyoo sëriñ bi, muy nuyoo boo xam ne nag bu ko nuyoo rek nuyoo na ko ci turu njabootu Sëñ Xaasim Mbàkke gépp, tàmbalee ci Sëñ Fàllu ak Sëñ Xaasim moom Sëñ Cheikh ak Sëñ Mouhamadul Habib mi nga xam ne mooy xalifa Sëñ Abibu Mbàkke ak njaboot gi yépp. Waaye it bu ko nuyoo, nuyoo na ko ci turu kilifaay diine yi ci tund wi yépp, ndax ñoom ñëpp mën naa wax ci seenu tur, mën naa jottali ab nuyoo muy seenum nuyoo. Ñoom ñëpp sëñ bi ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bi, di ñaan Yàlla lépp Yàlla na ko Yàlla nangu te Yàlla nañ ko yàgg ànd. Sëñ bi it waxoon na nag bu ñu ñëwee nañu fàttali mbooloo mi ne leen jëmm ji nga xam ne moom la ñuy wooteel bis bii de, lépp luñ ko defal ci lu baax yeyoo na ko, ndax ak dundam gépp jox na ko sunu Borom subhaanahu wa taala ci liggéeyal ko ci jaami Yàlla yi, te amul dara lum ca doon dabul lu dul ngërëmul Yàlla. Ndax ni mu feeñe ak fi mu feeñe, ku ko xam, xam fi ko sunu Borom jaarale ak baatinub Sëriñ Tuubaa bi feeñ ci moom ak li mu def ci moom, mu wëlbatiku Yàlla boole ko ak ay jaami Yàlla yoo xam ne ñoo ko yaakaar, te amu ci kenn ku mën a taxaw ba tey jii seere ci moom lu dul la ñu xamoon ci Sëriñ Tuubaa rek. Loolu bokk yi luy rëy rëy lu mat a xam la. Waaye it mu boole ci nag Doyloowut juddam boobu ak loolu ko Sëriñ Touba defal, waaye dafa wëlbatiku delloowaat lépp ci jaami Yàlla yi. Ndax xam ngeen ne béréb bii bi mu fiy ñëw 1943 44, béréb la boo xam ne dara nekku fi woon booba. Moom it li ko fi indi woon mooy tuur aw ñaqam, fas yéene am lu lew lu muy dundee, ndax ak jaamu Yàlla balaa mën a sotti day fekk borom di dunde lu lew. Loolu moo taxoon fa mu cosaanoo sori na de, waaye mu ñëw ba fii ngir wut béréb boo xam ne dina fi mën a beru ak njabootam, yar leen ci diiney lislaam, jox leen jikkoy lislaam, waaye yar leen ci dunde seenu ñaq ak doyloo la leen Yàlla jox. Mu def fi ay toolam, nekk feek njabootam, di leen jàngal alquran, di leen jàngal diine. La ñuy am ci tool yi ñu di ci dund, buñ noppee la ca des ñu jël ko yóbbul ki fi nekkal Sëñ Tuubaa, mu def ko ci liggéey bi. Mu doon it jëmm joo xam ne Yàlla mayoon na ko lu mu ñaan Yàlla nangul ko ko. Loolu nag ak jege boromam rek lay tegtale. Tax nag nit daana jóge fu nekk di fi ñëw ngir ak jaaxleem, te bu ñëwee balaa dellu jaaxle gi saafaraw. Te loolu jubóo gim jubóog boroomam ak seetlu gu am ci digganteem ak boroomam moo ko mayoon loolu. Ku fi mas a ñëw, jaaxle nga ngay indi ci sab dënn, fu mu la man di toll, boo bàyyi ko ci moom loola jeex ci yow tàkk. Te muy béréb boo xam ne nag ñun ñëpp miin nañ ko. Ku ko ci xamul sa baay xam na ko, bu ko sa baay xamul sa maam xam na ko. Ndax béréb la boo xam ne yàggaana bu fi njàqare ñëwee te balaa génn kër gi saafarawu. Te loolu lépp ci farluk boroom akuk sellam akuk góorgóorloom ci la loolu amee. Waaye ñi nga xam ne ñoom la fi yoroon di leen yar, koo ca gis tey jii mën nga ko def ab royukaay. Ndax bu dee diine def na ko ci moom, bu dee jikko ju rafet def na ko ci moom, bu dee xam-xam def na ko ci moom. Waaye dina fexe ba foo mën a génn ci àddina si da nga mën a jaxasoog ña fa nekk. Ndax yi muy def ci yow da koy saxal ci sab xol ba say cër miin ko, ba foo dem loolu rek ngay xam te loolu rek ci ngay mën a nekk. Te loolu nag wax naa ne mooy liggéey bi ëpp solo bi Serigne Touba dañ liggéeyal boroomam. Serigne Touba liggéeyam bépp ci jaami Yàlla yi rek la woon. Fexe ba jubale leen ci Yàlla, fexe ba ñu yittewoo seen boroom, fexe ba ñu xam li leen indi ci àddina, fexe ba bu ëllëgee ñu mën a am ngërëmul Yàlla. Serigne Thierno yoon woowu rek la doon yeesal fii mu nekk. Yàlla na ko suñu boroom dolli ay ngërëm ak i leer. Mbooleem ay bokkam, mbooleem ay taalibeem, mbooleem ay dëkkandoom ak ci tariixam bu ñu mën di bokk, safoo nañu Sëñ Thierno lool, bëgg nañ ko lool ngir ji makaarimul axlaaq yi nga xam ne suñu borom defoon na ko ci moom. Musta toppante kenn, musta xëccoo kenn dara, te lépp lu mu am bokk na ko ak jaami Yàlla yi ngir Yàlla. Àdduna bàyyee woon na ko nit ñi, te li ko Yàlla mayoon bokk na ko nit ñi. Loolaa tax nag turam wa suñ borom saxal ko ci diiwaan yu kawe ya, ba tax fu jaami Yàlla yi nammee aajo danañ tudd aw turam, danañ taasu ci barkeem, danañ ñëw ci béréb bi, danañ wër njaboot gi. Te alhamdulillahi rabbil alamin, loolu ko Yàlla mayoon yóbbuwu ko, bàyyi na ko ci njaboot gi ba képp koo xam ne daan nga fi ñëw te di fi ñëw ba tey, xam nga ne la mu fi bàyyi woon mi ngi fi ba léegi. Yàlla na ko fi Yàlla saxal. Mu doon jëmm joo xam ne it fonkoom ak fonkoom jaamu Yàllaam ñëpp xamoon nañ ko ci moom. Mag ñi doon ànd ak moom wax nañ ne tool bi mu daan bayal Serigne Touba di ko yóbbu Touba, bu ñu ko masaan di bay ba toll ci waxtu julli sax, moom ci boppam mooy njëkk a taxaw daa di yeeslu am njàppam, digal ñëpp ñu yeeslu. Bu ñu taxawalee waxtu wi ci tool bi ba julli ba noppi, mu doog a wax ne ay ca nañ delluwaat ci liggéey bi. Te loolu ku ne xam na ne bu ñu demee ci Minanul Baaqil Xadiim, Cheikh Mamadul Bachir bi mu ñuy nettali dundiinu Serigne Touba noonu la meloon. Serigne Touba nangu wutoon ku liggéey dara ci waxtu julli, te it nangu wutoon ab liggéeyam ñu ciy boole mbirum keneen ku ci bokkut. Loolu nag njaboot gi moom lañ fi saxoo nekk ba tey. Seen jàkka jaa ngi nii, saa su waxtu wi jotee ñu nodd ko, mbooloo mi fi nekk yëpp dem taxawu ko. Daara jaa nga ne ku fi juddu nekk xale danañ la ci jaarale, jàngal la, yar la, def ci yow yarub diine, ba foo man di dem ëllëg ak loo man di jàngaatit di nga xam ki nga doon. Loolu nag jàpp naa ne ëpp amul lu ko ëpp solo, te bu ko ñëpp defoon nag léegi àddina si lépp baax. Bu fekkoon kenn ku nekk ruq ba nga nekk loolu rek nga fa nekkee, di nga yokk liggéeyub Sëñ Touba, da nga ko yóbbu ca kaw. Tey lépp loo xam ne Sëriñ Touba doon na ko mébét ci jaame Yàlla yi, da nga ca bay sawaar. Loolu nag alhamdulilah, bu fekkoon dafay jóge te ñi mu fi bàyyi sàggane liggéey boobu wala ñu woyofal ko, kon liggéey bi du egsi fii. Waaye ñoom it fañ ko fekkoon jumtukaay yi néew na, te jamono am na nu mu demee woon lool, waaye ñu laxasaayoo xam ne amut lu gën a kawe lii Serigne Thierno doon yëngu ak lii mu fi bàyyi. Ñu taxaw temm, nekk benn loxo, nekk benn xol, Fas yéene jubluwaayam boobu mu amoon, ñu jëmmal ko ci anam goo xam ne ku daan ñëw ci béréb bi, boo fi jël see di nga xam ne lii sëñ bi doon wax léegi am na. Li fi Sëriñ Thierno bàyyi woon, lenn lu ci nekk njaboot gi taxawu nañ ko, yokk ko ba koo xam ne amoon nga aw mar daan fi ñëw di naan, boo ñëwee ndox mu yokk nga fi fekk, mu gën a sedd, mu gën a jàppandi, waaye amul dara lu fi wàññiku. Loolu nag ñu war cee jaajëfal njaboot gi bu baax, te war leen cee ñaanal bu baax, ñoom itam Yàlla gën leen cee jàppale. Ndax loolu bu yokkoo rek ak mbaax yokk ci biir jaami Yàlla yi, te kon it ak njub yokku, te kon ak leer gën a taxaw, te kon texe daal di gën a dëgmal si jaami Yàlla yi. Na ñëpp gën a bàyyi xel liggéey boobu. Ñoom nag luñ man def nañ ko ci, luñ mënut it ñu ngi koy jéem. Taalibe yi nga xam ne bokk nañ ci kër gi te takk seen bopp ci rabita boobu, ñoom itam ñoom ab taxawaay lañ ci liggéey boobu, di ci jàppale sëriñ bi guddi ak bëccëg. Lépp lu mu joxañ ànd nañ ci ak moom, lépp lu mu song sumbi nañ ko ànd ak moom, te luñ ca man ci doole def nañ ko, luñ ci am ci xalaat def nañ ko, luñ am ci alal it génne nañ ko def ca. Te ñett yooyu saa yu dajee ci ab liggéey rek, suñ borom mën na caa def sutura ba lépp sotti. Moo tax ñoom it sëriñ bi nee na naa leen sant bu baax a baax ci turu bokk yi ak turu njaboot gi yépp. Ñaanal leen Yàlla, ànd boobu leen Yàlla booleeg Sëñ Fàllu mi, Yàlla na ko Yàlla saxal. Yàlla na leen ci sunu borom defal ndimbal ba moom li mu bëgg ci ànd bi mu am ko, yéen itam li ngeen bëgg ci ànd bi ngeen am ko. Bu ko defee sunu borom it defal leen ci ngërëmam. Waaye it mu soññ leen ci rek ngeen gën a góorgóorlu rek, te xam ne moom mii de dimbalewu leen ko de, Yàlla ngeen di dimbale. Te in tansurullaha yansurkum, in yansurkumullahu fala ghaliba lakum. Su ngeen ko dimbalee, Yàlla dina leen dimbale. Ndax lii mu leen di woo lépp ak lii muy ànd ak yéen lépp di ko yëngu, amu ci dara loo xam ne moom mii njariñul boppam la ciy séentu. Ndax moom bu dara xewutoo nit, barkeb way juram ak barkeb ay maamam dana ko fekk fa mu ne. Te Yàlla def na saa su xëyee dina gis koo xam ne yéene na ko dara, bëgg ko ko jox, waaye loolu lépp xoolu ko. Moom li mu teg bëtam mooy lii Alxaaji Cerno Buso doon liggéey, te moom la bëgg taalibe yépp maase ànd ceeg moom, ngir bu ëllëgee xeewal googu ñëpp mën koo bokk. Ñu wëlbatiku nag ci kaw loolu di sant kilifa yi nga xam ne ñoo ko wër fii tey yëngu ci wàllu diine, ndax ñoom itam am na jàppale gu ñuy jàppale Sëñ Fàllu bu baax a baax ci taxawaay bi nga xam ne mi ngi koy taxaw fii. Loolu bokkule bëgg-bëgg moo ko waral. Ay jullit suñ bokkee bëgg-bëgg faaw ñu dimbalante. Ñi nga xam ne it ay kilifa aada lañ te nekk ci béréb bii, ñu ngi leen di sant bu baax. Ñoom itam gis nañ ni ñuy taxawoo sëriñ bi ak ni ñu koy jàppale moom itam ci liggéey bi. Te loolu it defe naa nag lu ama am solo la. Nañu fexe nag ba njàmbat yi nga xam ne sëñ bi doon na ko wax léegi, ñu xam ne du jàmbati sëñ bi, jàmbati population bi nekk fii la. Te ñoom nag ci askan wi lañ bokk. Lépp loo xam ne askan dina ko am ci ak nguuram, ñoom am nañ sañ-sañu laaj ko. Ndax koo xam ne su lempo jotee ñu taxawu la nga fay, te soo xamee ne soxla nañ lu citoyen war a def cim réew nga def ko, kooku it am nga sañ-sañu boo noppee nag yow itam lay sa wàll ci mbir ma nga fàttali ko ña nga xam ne ñoo la jiite. Fii ku ne xam na ne béréb la boo xam ne li fiy ñëw ci ay nit bis bu nekk bari na lool, te Carrefour la boo xam ne dañ fiy jéggi di jàll, di fi jóge di jàll. Kon nag war nañoo fexe ba yoon wi gën a jàppandi jaami Yàlla yi ci wet gii féete Ourour ak wet gii féete Guinguinéo lépp. Yoon yi war nañoo fexe mu egsi fi ba nga xam ne ku fi bëgg a ñëw, ñëw bi dina yomb. Te loolu it defe naa yokkuteeg waa béréb bi rek lay doon, da doon xéewalu ñi nga xam ne ñoo jiite béréb bi. Ni mu ko waxee it, courant bi ñëw na fi, waaye doole ji mu war a am wax nañ ne des na bu baax, ndax daanaka am na xeeti machine yoo xam ne boo ko monté fii ci dëkk bi du dox, ndax dooley courant bi attanu ko. Loolu nag day mel ne comme courant bi aw tur la, baax na, ñu ngi ciy niitu, waaye nag ñu xam ne ay jéego des na ci. Ñi ko yore gën cee def ak farlu, te xam ne population bi nekk fii rek ñoo yittewoo loolu, moo tax njaboot gi di ci wax. Waaye sëriñ bi moom doyloo na boromam. Koo xam ne ba fa dara nekkul nga fa nekkoon ba lépp fekk la fa, lu fa amul war nga koo mën a muñ. Kon nag loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Leneen li ci des it mooy réseau bi, ndax ku ne xam na ne àdduna lépp léegi ab jokkoo la, te jokkoo bi it mooy tax koom-koom beeg jikko yeeg politique beeg yépp, li tax mu gën a gaaw ba dugg ci biir nit ñi, jariñ li muy jariñ, jokkoo boobu moo koy indi. Ndax suñu borom li taarafu la wax. Kon nañu fexe ba jokkoo boobu ñu gën leen cee jàppale, ndax réseau bi nekk fii doole ji moom itam am na nu mu demee te ku ne xam na ko. Ñu nekk ci béréb biit di ay liggéeykat yoo xam ne dañuy yëngu ci mbay mi, sëñ bi wax na ko, ay jàmbaar lañ, ndax ku gis li ñuy réaliser, li ñuy récolter at mu nekk ci seen moyen ni bopp, wax dëgg Yàlla ñooñu jàmbaar lañ. Ñooñu képp koo xam ne bëgg ngaa liggéey réew mi, war ngaa mën a ñëw ci ñoom, waxtaan ak ñoom, xool nooy dimbali konte ak ñoom ba li nga xam ne moom nga soxla, muy li réew mi di soxla muy jóge ci biir réew mi, ñoom mën nañ cee def ay jéego yu baree bari, ndax am nañ góorgóorlu googu. Loolu mooy yi nga xam ne bëggoon naa ko jot li ci wàllu googu.
Di sant nag kilifa yi bu baax, di leen gërëm. Leneen la ca topp it mooy jikkoy Sëriñ Thierno, bokk yi nañ ko gën a roy, ndax ginnaaw buñ ko ñaanalee ba nopp ba fàttaliku ko day bokk na ci la ëpp solo la ñuy jariñ ci daje bii ñun mooy ñu nafaraat ay jikkoom, fas ko yéenee jikkoo. Sëriñ Thierno ku mënoon a jaamu Yàlla la, loolu ñëpp xam nañ ko ci moom. Sëriñ Thierno ku yaatu la woon, musta doon kuy xat wala kuy xatal. Sëriñ Thierno ku yéene woon ñëpp jàmm la, ku daan jëflanteeg ñëpp ci aw yiw la. Loolu na ko bokki taalibe yi delloo siwaat. Sëriñ Thierno ku amooni teggiin la. Sëriñ Thierno ku fonkoon ay kilifaam la. Sëriñ Thierno ku yërëmoon ndaw la te wormaal mag. Sëriñ Thierno ay waxam doo ca dégg dara luy taqal ak taalibe, ay jëfam doo ca gis dara luy taqal ak taalibe, te képp kum jëflanteel keroog boo xamutoon Sëriñ Tuubaa da nga ko xam. Loolu nag war nañ koo delloo siwaat ñun itam, royee ko ci moom. Na mu amee woon ak ngëm ba tax lu mu am attan koo jox Yàlla, te xam ne Yàlla ku koy jox mu jox la lu ëpp li nga koy jox. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raziqin. Moo tax lépp lu mu mas a am, bu nit dikkee fii soxla ko, jox na ko ko. Képp ku fi mas a ñëw sax di ko ñaan loo la nga koy indil, yow ci sa bopp di nga seere ne lam lay joxaat nga yóbbu ko mooy ëpp la nga ko indil. Kooku nag daa bëgg a wane rek doxiinu Serigne Touba wi nga xam ne moo ko xool, daggulu ay yére, wax ne nañ ko ko ñawal ba noppi it wax yaakaar ju mu am ci moom. Loolu la doon dëggal. Ñun ñii nga xam ne it nag ci moom la ñuy mën a xool ndax gisuñu sëñ bi, nañ góorgóorlu ci doxin woowu. Ndaw ñi nañ gën a góorgóorlu ci fonk liggéey. Ndaw ñi nañ gën a góorgóorlu ci ak njub. Ndaw ñi nañ gën a góorgóorlu ci garder seenum xel, ndax bari na ci tund wi léegi looy gis ci njaboot gi loo xam ne daanaka buñ ko toppee ëllëg kat ñan ñooy yor kër yi, ñan ñooy nekk ci njaboot yi, ñan ñooy taxaw liggéey bi fi mag ñi bàyyi, dalay xaw a jaaxal. Ndax aw xeet bu dee ndaw ñaa ci ëpp, te ndaw ña lu ci ëpp ci am po la ñuy jëm, wala ay caaxaan, wala luy soppi seenum xel, wala yarub tubaab. Loolu wax dëgg Yàlla buñ ko toppee ëllëg mën naa am lu bari lu ñu amoon dañ koy ñàkk. Nañ na borom kër yi ak responsable yi gën a góorgóorluwaat ci njaboot gi, di leen jàngal diile, di leen yar yarub lislaam, di leen yar ci liggéey, di leen yar ci doylu, di leen yar ci jikko ju rafet, ba nga xam ne fu ñu mën di demit dañ fay defar waaye duñ fa yàq. Loolu nañ ko gën a bàyyi xel bu baax a baax, te ñu fexe ba génne njaboot gi ci ak yàccaaral. Yàccaaral du sottal dara. Képp koo xam ne bëgg ngaa jariñu, di nga xool ci Sëriñ Thierno mi bi muy ñëw fii at yi mu am, bu àttanee dem cib àll yor aw sémmiñam di gor, kooka am na lu mu ne ci xol ba lu mu gëm. Te it am na loo xam ne jàpp na ne moo ko war a defal réewam, moo ko war a defal boppam. Loolu na ci ñëpp delloo siwaat seen xel. Ñëpp ñu bari ñu ngi takk seeni saak di jaar ci gaal gaak di jaar fu ne ngir wuti wërsëg. Dugg ci gaal di jéggi am ndox, diine ko waroon a jar wala jikko ju rafet wala xam-xam, waaye alal jëru ko. Wërsëg wii jërul sonn. Kenn ku ne ci yéen li ko ci Yàlla nattal, fu mu mën a nekk dana ko fa fekk. Ak lu mën a xew, wërsëg moom borom mënu koo teggi, ab àpp it borom mënu koo teggi. Ginnaaw xam nañ loolu nag, te ñoo góorgóorlu ci li Yàlla bëgg rek te sax ci, te lépp lépp loo xam ne day maye te Yàlla terewu ko, ñu góorgóorlu ci. Suñ ko defee lépp dina sotti te jàmm rek kay am. Te ñu fexe ba ci biir njaboot yi kilifteef yi ñu gën koo saxal, ndax ak njaboot la cay ne mooy nekk ci ab société. Bu fekkee biir njaboot gi jag na, boo demee ci société boo fekk mu nekk bu jag. Waaye saa yu ab société jaxasoo rek, boo ko toppee ca biir famille ya fa la jaxasoo ga njëkkee doog a ñëw ci société bi. Kon nañu góorgóorluwaat ci yarug njaboot gi, ni ñuy sonne ci ñoom di leen faj, sonn ci ñoom di leen dundal, sonn ci ñoom di leen taxawu, di leen jàngal, nañuy sonne ci ñoom ñuy yaru yarub diine, yar leen ci njub, yar leen ci lislaam, yar leen ci jom, yar leen ci jikko ju rafet, yar leen ci jub. Loolu mooy li nga xam ne bu ëllëgee mooy tax buñ fi nekkut ñun, ñoom buñ fi nekkee mën a wéyal lii ñu nekke woon. Waaye nag ak luñ mën a def ci ñoom, ak luñ leen mën di bàyyee ci alal ak ay richesse, te yaruñ leen yarub diine, bu ëllëgee loola fa muy jëm du am njariñ. Loolu nañ ko gën a bàyyi xel bu baax. Lu am solo la loo xam ne ku xool jamono ji fi mu toll gis ne loolu am na. Tubaab yi it bokkuñu ak ñoom fu ñu jëm. Tubaab yi adduna la ñuy lijjanti, gëmuñu àllaaxira. Amu ci kenn ci ñoom koo xam ne la ca ginnaaw dee yaa ngi koy sóoraale. Kon nag am na loo xam ne bu dee lu baax luñ mën a jariñoo ci àddina mën nañ koo bokkule ak ñoom, waaye jubluwaay yi nag wërta bokk, ndax ñun li ñuy sonn ci àdduna lépp àllaaxira tax. Koo xam ne dañ laa indi ci àdduna mu nekk ay tool ci yow, nga war faa bay loo dunde ëllëg ci àllaaxira, boo sàgganee ba àdduna rëcc la, dootoo mën a liggéey te doo am dund. Kon nañu fexe ba xam ne fii ñu nekk am nañu ñu fi jiitu woon, luñ fi amit am nañu ko fi amoon, waaye lépp xëy na dem. Te ñooñe nañu xëyee dem nag, noonu la ñuy xëyee dem.
Kon nañ fexe ba li ñu war a def ñu góorgóorlu ci balaa àpp bi di jeex, lépp mën a mat, ñu delluwaat ci sunu borom am ngërëm. Loolu nañ ci gën a bàyyi xel bu baax a baax, moom itam gën cee góorgóorlu. Jamono yii àddina ubbiku na ci internet ba kenn ku ne gis na li ci xew. Lu bare ci ay jikko yàqoo na ci, lu bare ci ay pas-pas yàqoo na ci, lu bare ci ay nit la ñu bëggoon nit ñi gëm ko te mënuñu ko wax fenn, foofa la ñuy dem di ko fa waxee. Te sunu njaboot gi yépp nag bu guddee li ci ëpp ci ñoom foofa la ñuy daje. Kon bu ab yar nekkul ci ñoom, la ñuy dégg gaaw a dugg ci seenub xol ba soppi seeni jikko day yomb. Na ci njaboot gi di na ci kilifa yi di bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ku fexe ba sa njaboot nga tënk leen ci yoon woo xam ne bu ñu xëyee am na lu ñu war a def ba keroog ñuy delluwaat ci seeni lal, defe naa duñ tal di nekk ci yoo xam ne lijjanti ko du indi lenn. Am na yu bari yu ngeen di gis nit ñi melowoo ko ak kàddu yu ñuy yëkkati, daa am ñu ñuy gis ci biir internet bi ñu di ko melowoo mbaa ñu di ko yëkkati, tax ñoom itam ñu defe ne lu xew ci jamono la warees na koo def. Te déedéet nag, lépp loo gis bala nga koo roy na nga xam njariñ la ba noppi doo koo roy. Waaye roy loo xam ne da ngay jàpp ne ñi ngi koy def te warees na koo def te fekk njariñ nekkul ca biir, loolu it lu mat a moytuloo njaboot gi la. Yarub njaboot gi nañ ci gën a góorgóorlu. Jàpp naa ne nag sëñ bi moom nii mu def, bu ko ci ñëpp jàppalee day njaboot gi danañ baax. Ndax xol moom la ca njëkk loolu mooy sax ca jëmm ja. Waalam anna xayral qulubi awaaha lil xayri wa arjal xulubi lil xayri maa lam yasbiqi charru ilayhi. Loolu la borom risaala wax. Xol bi gën ci xol yi mooy xol bi nga xam ne xam-xam moo ca ne akuk njub. Xol bi ñu gën a yaakaar xam-xamu njub nekk ca nag mooy xol bi nga xam ne aw ay jiituwu ca. Bu fekkee sunu njaboot gi bu ñu feeñee ñu jël tur yu baax jox leen, tudde leen ko, waaye bu ñu noppee nag seenub yar ak seen jikko duñ ko toppatoo, mooy tax ñu dem ca kaso ba di woote dégg fa Xaadim wala ñu dégg fa Alaaji Malik, te loolu jaaduwut. Su fekkoon tur woowee topp nañ ko te xool ca borom mañ ko tuddee bëgg mu mel ne moom, ñu jaarale ko fañ ko war a jaarale ci alxuraan ak diine, te du tee buñ noppee xam-xami diine yépp mën nañ koo jàng, xam-xam yi am njëriñ yépp ci àddina mën nañ koo jàng. Su boobaa ñooña duñ mujj foofa. Fañ war a dégg Alxaaji Malik lañ leen di dégg, fañ war a dégg Xaadimu Rasul foofa lañ leen di dégg. Te loolu nag kilifa yu baree baree bari xaw nañoo topp riirum jamono mi ba xaw a sàggane loolu. Loolu nañ ci góorgóorluwaat bu baax. Su ko defee yar bi day yóbbaale góor ñi ak jigéen ñi yépp, ndax saytaane moom xale la gën a soxla ak jigéen. Képp koo xam ne bëgg ngaa mucc ci moom, da ngay fexe ba defar say ndaw, defar say jigéen, ba kenn ku ne ci ñoom xam lam war a def ci dundam ngir mu am njariñ, mu sax ca loolee. Loolu ay message la woo xam ne waxoon nañ danañ ko jotli. Kayit gii ñu ma jox nag, sëñ Mor, ay kilifa yu baax la yoo xam ne ay bokki sëriñ bi lañ ak i wëllëreem ak i dëkkandoom yoo xam ne lépp lu sëriñ bi nekk dañ cee nekk ànd ak moom, ànd kook njaboot gi, ndax cofeel guñ am ci Alhaaji Cerno Buso te gis cofeel googu rayaat ci Cheikh Mamadou Fadil mi ak njaboot gi, tax lépp loo xam ne woo nañ leen ci fii ñu ñëw wuy si, lépp loo xam ne it taxawaay bu ñu war a taxaw fii la taxaw nañ ko. Moo tax tudd gi ñu leen di tudd nii ngir yëg seenub teewaay ñoom ak cant goo xam ne sëñ bi bëgg na koo jëmee ci ñoom, moo tax ñu bind seeni tur nii ngir ma jottali leen. Tàmbalee ci Serigne Cheikhouna Bousso, moom suñu maam Serigne Omar Jëmbu, moom suñu maam la, waxtu wu nekk fii ay tànkam bari na fi lool, te lépp loo xam ne sëñ bi nekk na ci da cee nekk ànd ak moom. Cheikh Mamadul Mourtada Mbacke moom Cheikh Mamadul Fadil yebal na la fi ay ndaw yu ñu fi ñëwoon ci bëccëg siyaare si sëñ bi ak njaboot gi, ndokkeel ko ci bis yi, ndax wax naa leen bis bii moo nekkoon 40 guddi yi Serigne Fallou Mbacke moom la Serigne Thierno daan woote di ko fàttaliku ak di ko ci ñaanal, ba Yàlla dogal tey moom moomu mu dugg ci biir ñaan gi ak mboolem ay bokkam. Niki noonu njabootuk sëñ Xaasim Mbàkke, ni ma ko waxee léegi, sëñ Abdul Baaxi yebal na sëñ Abdou Wadood mii ak man ak sëñ Abdou Baaxeem sëñ Cheikh mi nga xam ne baay Cheikh Ahmadou moo ko tudde woon, mu ñëw fi moom itam teewal fi sëñ Xaasim moom sëñ Cheikh ak njabootuk baay Cheikh gépp, ndax ñoom it dañoo nekk ci waajtaayu bis. Sëñ Modou mu Mbàkke moom sëñ Habibu it noonu, ñoom ñëpp ak mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi ca biir kër ga rek, ñoom ñëpp ñëw nañ ci teewaayub sëñ bi ak teewaayub waa kër gi. Niki noonu Sëriñ Fallou Bousso ñëw na fi ci turu sëriñ Bàcc Bousso mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Saa Bousso, moom itam teew na fi, teewal fi sëñ Bàcc, teewal fi njaboot gi yépp. Ñi ngi ñaanal sëñ Bàcc suñu borom yàggal ko ci taxawaay bi moom itam te wéral ko. Niki noonu njabootuk sunu maam sëriñ Talxatu Bousso ñëw nañ fi, sëñ Abdul Xaadir ak sëñ Saalixu ak sëñ Abo ñëw nañ fi, ñoom itam di ay rakk ci sëriñ bi, waaye di ñu safoo sëriñ bi. Buñ fi teewee teewal nañ fi sëñ Cheikhouna bi nga xam ne mooy seen mag ak njaboot gi yépp. Sëñ baa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Niki noonu sëriñ Ilimaan Bousso bu Mbirkilaan ñëw na fi teewal fi sëñ Ahmadou Bousso mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Cheikhu, moom itam bu fi teewee njabootuk sëñ Cheikhu Bousso gépp teew nañ fi ci turam. Sëriñ Moustapha Bousso Moom itam ñëw na fi teewal fi sëñ Maamun Buso moom sëñ Mbàkke Kanni Buso, mu moom mooy xalifa sëñ Mbàkke Kanni. Moom itam bu fi ñëwee te ab teewaayam mooy teewaayu njabootu sëñ Mbàkke Kanni gépp. Ñi ngi ñaanal sëñ Maamun suñ borom sàmm ko moom itam te dëgëral ko bu baax ci jotaayam boobu. Cheikh Mouhamadul Bachir Kan mi ngi nii toog, moom itam moo nekkal Cheikh Mouhamadul Muntaxa ci département bii, di nit ku baax lool, di koo xam ne ku am solo la, koo xam ne fépp foo xam ne ma nga fa mën na faa wut Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ndax ab yaram moo nekk ci moom, xam-xamam moo nekk ci moom, ak njubam moo nekk ci moom. Te it nit ku baax la, ku yëg kilifaay diine yépp nag te bàyyi leen xel loolu. Yàlla na Yàlla yàggal taxawaay bi. Sëñ Mouhamadul Mourtada Jenn moom itam ñëw na fi teewal fi sëñ Abdou Salaam Jenn ak njabootu sëñ Isaa Jenn gépp. Ñoom itam di ay jàmbaar loolu yoo xam ne kilifa gu nekk fii ràññee nga leen ci seenu taxawaay ci njub ak nangoo liggéey ak mbaax. Ni ki noonu sëñ Ibrahima Guèye moom itam moo gunge sëñ Bachirou Kan. Sëriñ Bachirou Bousso moom itam ñëw na fi mook sëñ Xasan Bousso, teewal fi sëñ Fallou Bousso cumbuleen, moom mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Massamba Kanni. Moom itam sëñ baa ngi leen di yóbbante ay nuyoo ak i siyaar ci sëñ Fallou ak njaboot gi yëpp, di leen sant bu baax ci taxawaay bi, di ñaan Yàlla mu barkeel jéego yi. Sëñ Abdul Xaadir Kamara, yéen ñëpp ngeen xam ko, mu nekkal xaadir yee fii ci département bi, moom itam di ko amul taxawaay lool, koo xam ne xol bi boo ko làmbee ñëpp nga cay fekk. Moom nit ku baax rek la bëgg, fu nit ku baax nekk rek safoo na la, faale na la, ngir loolu mooy yar bi nga xam def nañ ko ci ñoom. Moom itam Yàlla na Yàlla yàggal taxawaay bi. Jërëjëf sëñ Abdou Khadir. Sëñ Baye Niass Ñang moom itam ñëw na fi ci turu waajuram sëñ Ibrahima Ñang, ñu ngi koy sant bu baax. Mi ngi toog ne ñoom di wëllëree sëriñ bi, di ay léppam, bokk ak moom diine ji, waaye am ak moom kóllëre, te waxtu wu nekk saa yuñ toogee fi ci jotaay bi ñu ñëw fi jëmmal kóllëre googu. Sëñ baa ngi leen di sant bu baax, mi ngi ñaan Yàlla ci barkeb Cheikh Ibrahim Niass suñ borom gën leen a taxawu yéene te gën leen a dimbale. Sëriñ Cheikh Ndong mi xalifa sëriñ Moustapha Ndong ñëw na fi, moom itam seen naa fi Alhaaji Malick, moom it mën naa dugg ci délégation boobu. Xam naa donte am na teewaay, beneen teewaay bi mu fi amit, waaye foofu la bokk. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu njaboot ga yëpp, di leen jaale sunu yaay jooju wàccoon liggéey, ñaan Yàlla mu jégal ko te yërëm ko. Niki noonu it sëriñ Jugaloo bu Ngeelu moom itam ñëw na fi teewal fi waa Ngeelu gépp. Ñoom it ay taalibe yu baax lañ yoo xam ne lépp loo xam ne sëriñ bi woote na ko fii dañ koy ànd ak moom ci liggéey bi. Taxawaay bu rafet la. Njabootug maam Njaga Sàll, sëñ Ousmane Sall mi ngi fi, bu fi teewee teewal na fi sëñ Moustapha, teewal fi sëñ Ibrahim, teewal fi njaboot gi yëpp. Yàlla na Yàlla gën a yàggal taxawaay bi te Yàlla gën a rafetal dëkk gi. Ay nit ñu baax lañ, ñu mën a sàmm kóllëre. Njabootug sëñ Saïd Ndiaye moom itam gis naa leen fi bu Ndengleer, ñëw nañ fi ci turu sëñ Chouaib mi nga xam ne mooy xalifa ba. Sëñ baa ngi leen di sant bu baax. Ñoom it ñu am kóllëre gu yàgg lañ nag ak sëñ Thierno mii. Waaw, ba keroog maa ngi wan sëñ Thierno Bousso mii rek benn lettre boo xam ne sëñ Thierno moo leen ko bindoon di leen ci yëgal màggal gi ak di wax ni mu ciy ànd ak ñoom. Loolu seen teewaay bi gën naa jëmmal diggante boobu, taxawaay bu rafet la. Yàlla na Yàlla yàggal ko te Yàlla gën a dolli ndimbal li. Njabootuk sëñ Maalum Jaw, sëñ Modou Mbacke Jaw yabal na fi sëñ Touba ak sëñ Naasi Seck, ñu ñëw fi teewal ko fi. Xëy na du ñàkk am na ñeneen ñoo xam ne bu fekkee tudduma leen it, incha Allah bu tur yi ñëwaatee sëñ Mor dina leen jot li. Waaye daal ñu xam ne la sëñ bi daan wax daal mook njaboot gi loolu moo ci am. Sëñ Fallou daal fii mu toog, lu ko waaye defal, defal nga ko sëriñ bi, waaye lu ko waaye defit def nga ko sëñ bi. Waaw, ndax jàmm saa yu yendoo fii fanaan si foofa, waaye bu jàmm yenduwut foofa it du fanaan fii. Kon nag na ñëpp xam ne ñoom ñaar seenu taxawaay benn la, te mag ñi ñoo ko takke noonu ca njëlbeen ga, ba ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañ te juddu ji sax ñun xam nañ loolu, ba lañ ci war a seq it noonu lañ koy seqee. Ñi ngi ñaan nag Yàlla mu gën ko fee yàggal moom mi bu sobaali moom njaboot gi yëpp, Yàlla mottali yéene yi, mottali naal yi, te lépp Yàlla nañ ko ànd ak njaboot gi, ndax ab taxawaayam day ëmbaale na ci ñëpp. Njabootuk Sëñ Ceerno gu jigéen gii rek ci laa ko xamee, taxawaay bi mu am ci ñoom am ko ci seen njaboot, defe naa bu fi Sëñ Ceerno nekkoon mënut a weesu loolu, ci sàmm leen ak di leen ittewoo, te ku ci am soxla jug na, ku mu ci war a taxawu ñëw na taxawu la. Li ngay wax ne ku ci baax nijaay la, moom taxawaay boobu moo ko am ci ñun. Bañ na ko ba suñuy waajur sax wóolu na leen, wóolu na ko lool ci suñuy jëmm, ba ñun ñëpp lu mu bëgg ci ñun rek ci moom mi la koy jaare. Kon nag na ko ñëpp ñaan la rek mu gën fee yàgg, gën a wér lool, taxawaay bi it Yàlla gën koo dolli bu baax, taalibe yi Yàlla gën leen a dimbale. Ñu ngi jégalu ci kàddu yi, lu ci jubul rek xam naa ak kii la, waaye sant rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.